Maa ngi nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam. Leen wax ni je m'appelle Lat Dior Ndiaye, responsable des jeunes Thiès Ouest. Maa ngi taxaw ak monsieur le maire, futur maire de Thiès Ouest. Ñu leen di wax ni xaritu jeunesse baa ngi nii. Macha Allah, président Macky Sall bu amoon 10 yu mel ni moom ci biir Thiès, suñu tëddee dinañ nelaw. Ku am ngor la, ku am kóllëre la, ku xam nitu dembam la. Biñ ko xamee ba léegi ci liggéeyal président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ci lañ ko mës a xam. Musta dellu benn yoon, amul benn demi mesure ci liggéey bi nga xamante ne ni moom lay liggéeyal son excellence monsieur le président de la République. Ñu lay ñaan, monsieur le président de la République, bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu jëm ci élection locale yi, ñun suñu choix moo nekk ni Ousseynou Diouf. Suñu choix mooy futur maire Ousseynou Diouf. Suñu choix la, ñoo ko porté suñu choix, ndax gis nañ ci moom loo xamante ni moom moo tax ñu ñëw gën ko jege. Naam, combat yi fi jaar yëpp, man dama doon ànd ak moom. Ñu xam ko ci pas-pas, xam ko ci dëggu. Li ñu naan politique, c'est l'art de gérer les affaires de la cité. Engagement la ak conviction, moom daf ko matale sëkk, macha Allah. Feek ñu ngi am ñu mel ni moom, te li may wax ni, je parle en connaissance de cause. Li may wax dama ko xam, nekkul ni daf ma saxal lem wala daf ma saxal dara, dama xam njàmbaaram. Depuis 2014 ñu ngi lay liggéeyal son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, mais moom dañ ko ràññee, moo tax ñu ñëw jege si ko. Ñun ñi nga xamante ni am nañu pas-pas, am nañu gëm-gëm, te gëm nañ ni bokk na ci ñi nga xamante ni war nañu jëmale dëkk bi kanam. Encore une fois, suñu choix jox nañ la ko.
Depuis démb ci guddi ñoo ngi nekkoon dans les préparatifs. Actuellement nii ñoo ngi waaj a départ pour dem. Vraiment ñuy ñaan Yàlla tertu ko ci jàmm ak salaam, mu bañ a am benn fitna, ndax Thiès ñoo namoon président, son excellence le président de la République monsieur Macky Sall. Mu ñëw, waaye mu ñëw ànd ak son frère, doomu ndeyam, le président Idrissa Seck. Vraiment ñu koy saluer moom itam de passage ci geste bu mag bi mu def, moom mooy vraiment bàyyi lépp lu mu jàppoon, ñëw ànd ak son excellence le président de la République ngir jàppale ko ci liggéey Sénégal. Ñun Thiès lii lañ soxla woon, vraiment nekk ànd benn, nekk doo ay doomu ndey, la main dans la main, ñu liggéey Thiès, liggéey Sénégal ngir réew mu jëm kanam. Ndaw yi fi nekk ñoom ñëpp ñu am ay xëy, bu ko defee dëkk bi naat.
Marème Faye Sall jaaraama, ñun yaa ñu doy. Sall ngaari lam tooro bur gede, say jëf yu leer tax na tey ñëpp kontaan sax di la bége. Ba ñuy xëccoo wurus, yow Sall ngaari yaay suñu ngalam. Gis nañ fi émergence, jafe-jafe ci réew mi yaa ko fi jële. Yoo lelelelelelelele yoo aaye, gis nañ fi lu ci mel ni jam ñaajo arena, autoroute ba Ila Touba, tabax fi ay juma. Macky, yow lan wóolu, ndaanaan nga, duñu la fi jële. E way maa lay.